ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu mag bii, rawatina itam waxtu wii ñuy jooxe. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, lu jaamu nañ ko, Yàlla na Yàlla nangu ko, luñ ci jaamu itam Yàlla na Yàlla ful ko, bu ko fulee itam Yàlla nekk njariñ ngir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni suñu xutba tey dañ koo tënk ci benn aaya Alquran boo xam ni Yàlla Borom bi subhanahu wa taala daf ciy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ni ay jullit lañ ñu topp yonent bi, am responsabilité boo xam ni Yàlla daf leen koy jox, te wax na ni man Yàlla danaa leen ko laaj, te kam njëkk wax ni danaa la ko laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn mucc ci. Muy aaya bi suñu Borom di wax ni: wa innahu la sikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun. Na ko na nga xam ne Alquran kat mi ngi noonu, moom Alquran aw tur la ngir yow. Na nga xam ni itam nag danaa la ko laaj, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga xam ni ñoo la topp ñëpp, danaa leen ko laaj. Loolu mooy lan? Lan la wax jooju di wund? Mooy responsabilité bi yonente bi am ci Alquran ak jullit ñi responsabilité bi ñu am ci Alquran. Yàlla nee na kenn ku nekk danaa la ko laaj. Kon kay li ñu war a jàpp mooy te xam ko mooy nañ xam ni bis dana ñëw, kenn ku nekk ci yow, ci ñun, Yàlla wéet ak yow, laaj la ne la: yow naka nga defoon ak Alquran? Maanaam sa diggante ak Alquran, nan nga ko sàmmee woon, ak itam nan nga doon dundee ak moom, ak ban responsabilité nga ca amoon, wala responsabilité bi ñu la ci dénkoon, ndax sàmm nga ko. Loolu moom kenn ku nekk Yàlla dana la ko laaj. Kon li nga xam ne moo ñu war ci téere bi dëgg dëgg war mooy taxoog jàng ko ak di ko jàngale. Loolu moom waajib la ci ñun ñëpp. Suñ maasee woon ñun ñëpp bàyyi ko, kenn jàngatut Alquran, kenn jàngalewu ko, Yàlla dafay topp ñëpp bakkaar. Waaye nag bu ko ñenn ñi tegoo, ña ko tegoo, ñi nga xam ne tegoo wuñ ko, nañ xam ni ñi ko tegoo ñoom lañ koy defal, seen bopp lañ koy defal ak ñoom. Maanaam néewluñ ko seen bopp rek bàyyi leen ñoom, ndax ñoom itam buñ bàyyi woon ñoom nañ ko bàyyee dem defi leneen, su boobaa Yàlla dafay topp nit ñëpp bakkaar. Kon kay nañ xam ni mbir la moo xam ne li ñu ci war mooy taxoog jàng ko moom Alquran, waaye itam taxoog di ko jàngale. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala nag dafa waxoon ni: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ni yéen a gëm Yàlla, laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Nee na bu leen sànk seen alal mukk ci loo xam ne dafa wuuteeg Alquran. Su ngeen amee lu ngeen di def, na ngeen ko def ci téereb Yàlla bi. Su ngeen ko amee lu ngeen di def, na ngeen ko def ci yoonu Yàlla. Loolu lay tekki. Nee na ku def leneen lu wuuteeg loolu nag, nee na sooy wut ko perte, damal jàpp kooku. Wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasirun. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bu wér ne na ngeen taral ñi nga xam ni ñoom ñoo yiir Alquran, wala ñi nga xam ni ay boromi Alquran lañ, na ngeen leen teral. Ñu ne lu tax sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne képp ku leen teral, na nga xam ne man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man nga teral. Waaye yonente bi nee na ku ma teral man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ni sa Borom subhanahu wa taala nga teral. Kon mbokk yi, li ñu war a xam mooy ndekete ñi nga xam ne ay jàngalekati Alquran lañ wala ay jàngkati Alquran lañ, li ñu yeyoo mooy taraanga. Loola nag fa mu bàyyi ko mooy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la bàyyi ko. Yonente bi moo wax loolu, nee na ñoom taraanga rek lañ yeyoo. Bi ñu yeyoo taraanga itam, nee na ku leen ko defal sallallahu alayhi wa sallam, nee na mën nga ko defal. Nee na te man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu waay defal rek, na nga xam ne sa Borom nga ko defal. Loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa nag moom mi nga xam ne dégg na lépp te xam lépp, dafa waxoon ni man sëriñ bi wax naa ni képp koo xam ni bëgg ngaa am ngërëmal Borom bi subhanahu wa taala, fal yusbitan tadabbur al Quran. Xult la jëfandikoo, man wax naa ni. Xultu moom baaraam bu dëng la jëm tege ci dënn. Xultu wax naa ni fa man yurid rida rahmani, ku yaakaar ngërëmal boromam wala ku ko bëgg am, fal yusbitan tadabbur al Quran, na nga sax ci jàng Alquran te di ko settantal. Kon loolu itam bokk na ci li ñu war a jàpp. Mbokk yi, nañ xam ne Alquran mooy téere bi nga xam ni moom mooy yéwénal mbiri jaam bi ba jaam bi mën a nekk koo xam ni kuy jariñ boppam la, waaye itam nekk koo xam ni kuy jaamu boromam la, waaye nekk koo xam ni kuy jariñ réewam la ak maanaam famille bi mu bokk. Loolu Alquran rek ko man. Alquran moom moo man mooy ki nga xam ni li la wër yow doomu aadama ji te nga bëgg lépp baax, Alquran a ca gën a gaaw. Mooy yéwénal mbiri jaam bi ba mu nekk koo xam ni maanaam dafay jariñ boppam, naafi'an li nafsihi wa aabidan li rabbihi, muy jaamu boromam itam, wa naafi'an li mujtamahi aw li watanihi, muy jariñ famille bi mu bokk ak réew mi mu bokk. Loolu Alquran moo ca gën a gaaw. Kon lan moo ñu war? Mooy ñu sàmm ko te wattu ko. Ñun ñëpp la war nag, nahnu jami'an. Waaye ñim raw ci ñoom nag mooy ñi nga xam ne dañ leen di tudd, di tudd sëriñ bi.
Cheikh Ahmadou Bamba. Moo xam tudd gën ak ci nu mën a doon, moo xam mbokkum jegeñaale ci sëñ bi, wala mu nekk ab sët ci sëriñ bi, wala mu nekk ab taalibeem, ñooña moom sàmm alquran daf leen a war. Ndax alquran, Sëñ Tuubaa moo wax ci bayit wu leer ne: malakani alquranu tamlikan yaduum bi annani xillun wa ibun wa xadim. Neen alquran day sama borom moom loo na ma ko moom goo xam ne gu sax dàkk la, fekk addunaa ngi am rek may borom alquran. Te itam moom mooy ki nga xam ne mooy sama sopp, te moom rek laa bëgg, te itam moom laay liggéeyal. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu. Kon soo nekkee koo xam ne dañuy lay tudd du tudd sëriñ bi ci ak bokk, wala ñu lay tudd di tudd sëriñ bi ci maanaam nga nekk ab sëtam wala nga nekk ab taalibeem, yow li la war mooy sàmm alquran. Yow amoo beneen liggéey bu dul boobu. Ndax kat nit suy donn mënta donn lenn lu dul li nga xam ni moom la ko ki muy donn li mu ko bàyyee rek, loolu la mën a donn. Wal waarisu la yarisu illa ma tarakahu al mawruus min mumtalakat. Maanaam kuy donn moom, li nga mën a donn mooy ki nga war a donn li mu la bàyyee rek, loolu nga mën a donn. Te Cheikh Amadou Bamba moom lim ñu bàyyee alquran rek la. Kon li ñu war mooy taqoog jàng gi ak jàngale gi. Lan moo tax? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ci hadis bu leer ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ni moo xam alquran bu noppi di ko xamle. Xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu wax ci beneen hadis moom sallallahu alayhi wasallam ne maanaam ñett ñii day kii woyofal seen àq mooy ab naafiq. Nee na ab naafiq day mooy woyofal àq ñett ñi may bëgg a lim. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne imaamun muxsit, maanaam imaam ju maandu, ñu teg la ci kanamu nit ñi di leen jiite ba noppi nga doxal ca maandute. Nee na kooku day àq ja nga xam ni moom lañ ko war a jox, nee na kenn rek moo koy woyofal, nee na mooy ab naafiq. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa suu saybatin fil islam, koo xam ne dafa judd ci lislaam, yaru ci lislaam, màgg ci lislaam, màggat ci lislaam ba gis be jaawam. Nee na kooka itam kiy woyofal àqam, nee na mooy ab naafiq rek mooy woyofal àqam. Ki ci tege nag mooy mu ne waa amilul quran, ak ñi nga xam ne ñooy borom alquran yi. Nee na ñooñu itam ñiy woyofal seen àq, nee na kenn képp la, moom mooy ab naafiq. Yàlla nag dafa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastamsik, alquran la, fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Leer na. Yàlla dafa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga jàpp lii nga xam ne moom laa la jox te mooy alquran, na nga ko jàpp. Danañ la weddi de, danañ la doyadal, waaye nag na nga xam ne yoonu njub bi moom yaa ci nekk. Lan la ca teg? Wa innahu la sikrun lak wa li qawmika wa sawfa tusalun. Yemut ci yonente bi, mu daal di wëlbati ko dugal jullit ñi, daan ne ko naka xam ne nag ëllëg danañ la ko laaj yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ñi la topp itam danañ leen ko laaj. Kon mbokk yi, loolu mooy xutba bi. Li waral nag ñu dellu siwaat ci alquran mooy yi nga xam ni maanaam mooy xew ci àdduna te waa alquran di ko dund. Mu nekk loo xam ne mbokk yi, ñun ñëpp ñoo amee responsabilité ci loolu, te war cee jóg nag taxaw ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax ginnaaw Yàlla borom bi subhaanahu wa taala danañu laaj suñu digganteeg moom naka la woon. Kon léegi li ñu war ci moom mooy nag jóg nag daal di dëgëral suñu taxawaay. Xam nga ni réew mii ñu nekk, su fekkente ni maanaam dem nañ ba jàngalekat alquran maanaam ñuy tuur deretam ba muy dal ci dënnam, ronkañam di dal ci dënnam, da ngeen xam ni su ëllëgi ci sibiree ronkañam mën na, deretam mën naa tuuru ci suuf. Allahu akbar. Na ngeen xam ni su ëllëgee mënees naa tuur deretam fii ci réew mii. Loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax li tax loolu mooy réew mii ñu nekk, li tax jullit ñi jàpp alquran, loolu seen borom moo leen ko wax, moo tax ñu jàpp ko. Mënuñoo nag bàyyi fi waxi seen borom, bàyyi fi li leen yonent bi digal, wëlbatiku nag di jàpp waxi keneen, mbaa ñuy déglu keneen. Loolu jullit ñi mënuñu ko. Ku leen ko bëgg a def loo itam, la ngay def mooy dugal leen ci loraange joo xam ne loraange ju rëy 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 lay doon. Te su boobaa itam loraange ja, bul defee na yow da nga leen ci dugal ba noppi wëlbatiku yow nag daal di toog fee mucc ca. Loolu mënta nekk. Lan moo tax ñu jàpp ko? Mooy Yàlla moo waxoon ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Moo waxoon ni man Yàlla maa wàcc alquran te man Yàlla maa koy wattu. Wax itam ni na nga xam ne yow jullit bi, maanaam lépp loo jàpp lu dul alquran rek jàppoo ci dara. Loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Barki démb yéen ñëpp yéen a seede ni ku jàngalekat alquran barki démb dóor nañ ko ba tëj bëtam. Léegi nag kon fan la réew mi jëm? Réew moo xam ni maanaam ña nga xam ni ñoo fay jaay seen bopp ak ña fay def góor jigéen ñoo fa gën a am liberté ña fay jàngale alquran, te ñu ay réew moo ñu ne ay jullit lañ. Kon loola wérut, njullit gi wérut. Loo xam ni ñiy jaay seen bopp ci mbedd yi wutal nañ leen këyit ne leen yéen am ngeen liberté ci loolu. Barki démb yéen ñëpp yéen a seede ni ki jiite réew mi, barki démb laaj nañ ko ca France ne ko ndax yéen da ngeen am problème ak góor jigéen, mu ne ñoom dañ fay dund librement, amuñoo état Sénégal benn problème. Su fekkee am nañ problème kay peuple ba lañ ko amel, waaye état bi moom amuñoo góor jigéen ñi benn problème. Waa léegi lan moo tax état bi mun amut ak góor jigéen ñi benn problème, Wëlbati ko bëgg am ak jàngalekat alxuraan yi problème, su fekkente ni dafa am këyit woo xam ne maanaam dafa yey ci noonu ñu wuti ko, maanaam nañu ko wax ñu wuti ko. Su fekkente ni ñooñu ay këyit lañu am ba liibar ci réew mi, ba nga xam ni ñoom amuñ benn problème ak état, ñun nañu wax ñu itam ne ñu da ngeen a war a wuti këyit sàngam mooy tax yéen ngeen liibar, ñu dem wuti këyit woowu. Su ko defee jullit ñëpp jóg taxaw ci maanaam sëriñ daara yi, kenn ku ne am këyit bu tax nga liibar. Waaye nag jàpp sëriñ daara dóor, jàpp ay dongo yóbbu ci barab boo xamante ni ki ni maanaam amuñ ci seen digalal waajur, loola mënta jàll ci mi réew. Parce que réew mi ñi nga xam ne Yàlla dafa gañe seen xol, yonent bi gañe seen xol, Cheikh Amadou Bamba gañe seen xol, ak ñu mel ni Cheikh Amadou Bamba ñoo fees dell réew mi. Moo tax loolu mënta jàll. Ku ko indi ci réew itam da ngay sonal waa réew mi rek. Alxuraan nag jëloon na ay matukaayam bu yàgg yàgg yàgg, wala borom bi subhanahu wa taala jëloon na ci ay matukaay, ndax mboolem ku ko dëdd di ko fexeel, Yàlla nee na man nga déclaré guerre te danaa guerre ak yow. Wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ahma. Qaala rabbi lima hasartani ahma wa qad kuntu basira. Qaala kasalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kasalika al yawma tunsha. Yàlla nee na ku dëddu téere bi mbaa nga bëgg koo indil benn jafe-jafe, suñ borom subhanahu wa taala nee na yawmal qiyamatul akbar, maanaam fii ci àdduna, nee na dund gu xat nga fiy dund. Fa inna lahu maisatan danka, nee na dund gu xat ngay dund ci àdduna. Wa naxsuruhu yawmal qiyamati ahma, te boo demee bis penc, Yàlla nee na booy dekk da ngay gumba. Wa naxsuruhu yawmal qiyamati ahma. Su ko defee nee na da nga ma laaj man Yàlla borom bi subhanahu wa taala ne ma lima asartaniya, qaala rabbi lima asartaniya wa kuntu xadd kuntu basira. Lan moo tax maanaam lima asartaniya ahma, lan moo tax nga dekkil ma ma gumba, wa xadd kuntu basira, te ci àdduna dama doon gis. Yàlla nee na danaa tontu, qaala kasalika atatka ayatuna fa nasitaha, damaa indi woon aaya yi ñu alquran ci àdduna nga fàtte ko, mbaa sax nga di ko gàllankoor ngir ñi nga xam ko. Wa kasalika al yawma tunsa, bis boobu bisu tay nag may itam noonu daa lay fàttee ci gis, yow say bët du xool tey. Kon Yàlla moom jël na ay matuwaayam bu yàgg yàgg yàgg. Ñi nga xam ne ñooy xeex alquran ak ñi koy jàng ak ñi koy jàngale, nañ xam ni Yàllaa ngi leen di xaar, te bis dana ñëw ñu dajeek moom, te buñ dajeek ñoom la Yàlla waxoon moom dana ko def. Loolu mbokk yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen aaya Yàlla di wax ni wa man yaaf an zikri rahmani nuqayyid lahu saytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsibuuna annahum muhtadun. Yàlla nee na képp koo xam ne dëddu nga alquran wala wan nga ko ginnaaw, Yàlla nee na la ma lay tàggatal mooy saytaan laa lay tàggatal ba mu nekk sab xarit. Nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu qarin. Yàlla nee na damay tàggat saytaan yi ba mu def la xarit, ngeen nekk ay xarit yéen ñaar. Wa innahum, te ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dëdd alquran, la yasudduunahum an sabili, saytaan yi dana leen wàcciloo yoon wi te duñ ko yëg. Da leen di wàcciloo yoon wi, jaarale leen ci weneen yoon te duñ ko yëg. Wa yaxsabuuna annahum muhtadun, ñu daal di njort ñoom itam ba tey ni ñoom daal ña nga ca yoon wa. Li gën a doy waar nag mooy jëm ci yoonu alkande te xàmmewoo yoon yi, nga defee ne yow ci yoonu texe nga jëm. Moo dal gaa yi jaar ci yoonu alkande te yow nga defee ne ci yoonu texe nga jëm, ndax bu ñu argumenté ba pare da ngay def ne ñoom da ngay jàpp ni ñii lu baax lañ bëgg a def te xamuñ li ñuy def lu mu doon. Loola nag Yàlla moo waxoon ni man maay tàggat saytaan yi dugal ko ci seen biir, mu nekk seen xarit, dëddu leen, teggi leen yoon yi bu yàgg, te ñoom duñ xam ni sax wàcce nañ yoon yi. Hatta isaa jaana, Yàlla ne na ba sama mbir ñëw nag, ba Yàlla dogal maanaam ñu taxaw ci pencum Yàlla. Nee na su ko defee nga dégg nee na baat bi rek la ñuy wax, qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal masriqayn, daane ak a neexoon yow saytaan yi ñun ak yow ñu mel ne penkook sow, ñu bañ a ànd. Loolu mooy dal mboolem ñi nga xam ni ñoom ñooy xeex téere bi Yàlla bi. Te Yàlla nee na loolu kat du leen fa jariñ dara. Wala yanfa'ukum al yawma iz zalamtum annakum fil adabi mustarikun. Nee na yedd googu ñu yedd saytaane, nee na du leen fa jariñ dara. Nee na Yàlla def naa leen, ah yéen daal, yéen ak saytaane, yéen ñaar laay boole mbugal tey. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu. Waaye nañ jàpp ci téere bi te sax ci. Buñ ci jàppee itam amul kenn koo xam ne danañ ñu mënal dara, ndax alquran moo garanti ñi nga xam ni ñooy jàng alquran ak di ko jàngale. Wa iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna allazina laa yu'minuna bil axirati hijaban mastura. Loolu alquran a ko wax. Yàlla nee na bu ngeen di jàng alquran, seen diggante ak ñi nga xam ni maanaam ñoom ñoo leen di gàllankoor, Yàlla nee na may doxale kiiraay seen diggante. Loolu moo tax saa yuñ ko laalee rek yëg ni laal nañ ko. Saa yuñ ko laalee rek yëg ni laal téere bi Yàlla bi. Képp ku ko laal te bëgg koo gàllankoor rek da nga yëg ni laal nga ko, ndax mboolem jullit ñi danañ jóg taxaw, mboolem ñi Yàlla jox kàddu danañ jóg taxaw, ba da nga dem ba mujj yàgg da ngay mujj daal di fas yéene négocier mbir ma. Waaye du tax ñu bàyyi de, ndax saytaane mooy wëlbatiku doon seen xarit ne bu leen bàyyi da ngeen ci am ndam. Waaw, wa innahum la yasudduuna an sabili bi rek mooy daal di ñëwaat taxaw, ñu daal di wëlbatikuwaat laxasoo saayiwaat wëlbatikuwaat jógaat, waaye duñ ci am ndam mukk ci àdduna. Yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun. Loolu Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ñu bëgg mooy fay toolu fay maanaam taalub islam bi rek, waaye duñ ko mën mukk, ndax man Yàlla maa namm maanaam taal bi tàkk. Yàlla nag lépp lu mu namm, su fekkee yow maanaam daf laa déranger, loola da nga sa xol dana dëkk ci tàng, ndax lan moo tax? Mooy Yàlla moom la mu namm rek loolu mooy am. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ci Loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñi nga xam ne dañoo am ay doom itam, loolu bu mu leen xupp, bu mu leen ragaloo, nañ jël seen doom yi yóbbu ko ca daara ya, ñu dem jàngi alquran. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ni: wa aysuma yubasmalu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari faltaxnamu. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni képp koo xam ne yóbbu nga sa doom ca daara ja, ñu jàngal ko bismillahi rahmaani rahim, Sëñ Tuubaa nee na yow way jur wi jéggal nañ la, dootu dem sawara. Xale bi jéggal nañ ko, dootu dem sawara. Nee na itam ki ko jàngal tam jéggal nañ ko, dootu dem sawara. Nañ xam ni lii Sëñ Tuubaa jàngale ak li nga xam ne mooy ay alquran yi nga xam ne moom Yàlla jàngale ci alquran, loola moo ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci alquran, loola moo tax jullit ñi mënuñoo mën muñu alquran. Leneen luñ leen mën a dig, alquran da leen ko gënal. Ndax loolu sëriñ bi wax, beneen hadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, nee na nit sax su fi bàyyi ko ba dem barzaq, yawmal xiyaamatul akbar, suñ yóbboo doomam ci ginnaaw mu dem jàngi te fekk ñu waroon ko mbugal ci bàmmeel, nee na mbugal ma dañ koy teggi. Ñu ne lu tax kii ñu bàyyi ko mbugal? Ñu ne kii kat dafa bàyyi woon doom ci àdduna te yóbbu nañ daa doom ji ca daara ja mu dem jàng alxuraan. Loolu alxuraan rek ko mën a maye. Nee na yow pencum Yàlla itam, nee na wayjur wa wala ñaari wayjur Yàlla dana leen teg ci gàngunaay gu kawe, sol leen yére yoo xam ni maanaam nee na soo dajale woon li nekk ci àdduna yépp bëgg a jënd yére yooyu, neen doo ko mën a jënd. Nee na di leen teral teraanga joo xam ne teraanga ju rëy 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 lay doon. Nee na ba mu dem ba jaaxle sax ñoom di wax ne waaw ñun min ayna lanaa haada, lii fan la bàyyi ko, walam tabluxu ahmaluna, te ñun lii suñu jëf mayuñu ko. Ñun bi ñu nekkee ci àdduna jëfaluñ Yàlla jëf ju toll nii, Yàlla dañuy teral teraanga ju toll nii. Ñu ne leen bi fadli waladikuma aataytuma bi xiraati alquran, ñu ngi leen ko jox ci maanaam barkeb seen doom ji nga xam ne doon ngeen ko jàngale alquran. Lii rek yonent bi wax ak way ay suma yu basmilu Sëriñ Tuubaa ji ak li Yàlla wax ni wa man yaxsu an zikri rahman, yii moo provoqué jullit ñi ba jullit ñi mënuñoo bàyyi alquran, ndax xam nañ ne mooy seen teraangay àdduna te itam mooy seen teraangay alaxira. Fop ay gone nag jële leen ci daaray alquran di leen yóbbu ci ay centre, di leen fa yóbbu di leen def loo ji leneen wala loo xamante ni bokkut ak la seeni bokk bëgg ci ñoom wala la seeni waajur bëgg ci ñoom, taxut maanaam taalub Yàlla bi fay. Loolu mënu koo fay mukk ci àdduna. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu. Maa ngi lancé message boo xam ne ñi nga xam ne ay kilifa lañ, nañ ci bàyyi xel, mooy kilifa yi diine yi ak ñi ñuy wooyee kilifa yi aada. Nañ xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi amuñu benn, bugguñu, soxlawuñu benn garde corps wala benn kenn koo xam ne ku ñuy waxal la ku dul ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk diine teg ko ci seen loxo. Xëy na sax mën naa am na ci ñoo xam ne ña ngi koy waxi suuf di wax ne nañ leen bàyyi ñu libre, waaye buñ ko waxee ca kaw ban dégg ko, ñun suñ xel ci lay dal. Kilifa diine yi, xalifa généraux yi, nañ ci wax te wax ci wax joo xam ne juñ biral lay doon ca kaw. Su ko defee su boobaa nag loola dana tax maanaam xelu ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci daara yi seen xel dal. Waaye képp koo xam ne fii may waxee yow yaa ngi dajale ay gone wala ngay jàngale alquran, maanaam sa fitan ci sa digg bopp. Lan moo tax? Mooy da lay wóor ni jombut ci yow bis ñëw ñu ñëw tas daara ji, yóbbu xale yi ci centre yi, wala maanaam ñu wëlbatiku fitna la yow mi nga xam ne yaa yoroon xale yi. Loolu moom mi ngi xew ci dëkk bi, yéen ñëpp yéen a ngi koy gis. Ñi nga xam ne ñooy dugg ci réseaux sociaux yi di vérifier xam nañ ni lii may wax dëgg la te am na. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Beneen message bi mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee ay kilifa aada, te ñu wax ni ñoom ay jullit lañ. Ñoom buñ nangoo jiite mukk réew moo xam ne maanaam ñay jaay seen bopp doon fa góor jigéen ñoo gën a libre ca réew ma ña nga xam ñooy jàngale alxuraan. Loolu buñ ko nangu mukk, tàmbalee ko ci président de la république. Loolu na jóg ci saase xeex loolu, ndax moom dafay wax ni ab jullit la, wërta seetaan nag ci réew mi mu ne ci làmmiñam ñi nga xam ne ñooy góor jigéen ñi libre nañ fi librement, amuñu ak état problème, ba noppi wëlbatiku ñuy jàngale alxuraan da am ak état problème. Loolu na jóg ci xeex loolu. Loolu mooy message bi nga xam ni maa ngi koy bëgg kilifa diine yi jot ci, waaye kilifa aada itam jot ci. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajati kulli muslim. Qumu ila salati yarhamukumullah.
ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.